Ñëw fekk sama cousin bi muy baaraam doomam.
Ah.
Doom ji nag amul sax 2 ans. Xale bi day nàmp, yaayam ay dem marché, mu ni bu doom ji yeewoo naa ko ko xoolal balaa muy daanu si lal bi. Papa ji nekk te dafa ñëw, xam naa ci ginnaaw bi, ma ñëw fekk muy baaraam doom ji bis te dañu meew ma kaa wax.
Collé, tu es sûr que ne da ko doon baaraam?
Maa ci yam laa la wax kay.
Attends, doomam.
Waa ji doomam bu mu sokk jur la. Waa ji dafa dër, mu nekk fa naan ma bu ma boole bis ti dama choqué karoog, xaw ma la laa war a def. Ma tiim xale bi di ko xool, xale bi di jooy, je ne sais pas, xaw ma lan laa koy waxee yaayam.
Attends Collé, attends, attends, parce que li ngay wax nii dafa sérieux. Bu dee da ngay fen, lii kenn du ko caaxaani, Collé.
Yàlla bi ma tiim xam na ni fenu ma. Kooku noonu la mel, jànk bu mu am da koy tëdd si kër gi.
Waaye doomam.
Comprendre.
Doomam.
Doomam bi mu sokk jur, xale bi amul 2 ans, matagul. Yaay ji xëy aye ni ma tey damay dem marché, bu sama doom ji yeewoo, jànk bi xëy suwul tey, xoolal ma ko balaa muy daanu si lal bi. Ma xëy dem ci di ndekk, ñëw di ko defaral couche pour yëkkati ko, ma fekk papaam.
Attends, noo ko fekkee? Parce que attends, yenn saa yi mun nga foog ne nit ki dafay def dara, surtout yu graaw yi, fekk ne li ngay xalaat du loolu.
Couche bi.
Ah.
Yaa may dégg? Dafa dindi couche bi laa wax.
Waaw, mais est-ce que du da doon changer couche bi rek? Di Nettoyer taat yi peut-être, je sais pas man, wala di diw dara ci taat yi.
Fan la jëlee? Deful dara, dindiwul couche, deful dara laa. Dama kaa fekk carrément xale bi du yuuxu, mu continuer di ko jël baaraam bu tuuti bi, baaraam sànqaleñ bi. Après
Baaraamam bu ndaw bi mu koy dugal ci taatu xale bi, xale bi di yuuxu, muy continuer.
Xale bi du yuuxu. Kër gi kenn nekk fa, ñëpp dañoo demoon, dañoo amoon xew suñu kër maam, bugguma tudd sax foofu. Léegi mañ ka bu yaayam ñëwee dinaa ko wax bés ci mu nekk foofu di sa dafa dër ay bu dul loolu ay dama xaw ma lan. Mujj ba mu nekk di expliquer ni yaayam léegi su ma ko laajee boppam day bañ. Man ko léegi man loolu sama yoon ba ci sa doom bi. Ma wax ko sama cousine bi, muñ ma bul ko wax yaayam ndax day indi ay problème, te xale bi xale la, xamul dara. Te man maa ngi ni fi mu toll nii damaa génn te xaw ma ba xam mi ngi koy continuer di ko def.
Xale bi jigéen la?
Jigéen la.
Léegi yow lu tax waxoo ko yaay ji, ma chérie?
Damaa xaw a ragal parce que.
Lan ngay ragal, ma chérie? Lan ngay ragal?
Man dama kaa bëggoon a wax tantay xarit magu ko góor ki.
Ma chérie, damal nga dénoncer kii kat. Yow, est-ce que xale bi xam nga ne bu ko papaam yàqee, yow ci nga bokk? Bu police di jàpp papa ji, buñ la fa bàyyi waale parce que yaa ngi ci biir.
Comprendre fi ma waxee te dama choqué, xaw ma nu ma nan laa koy waxee yaayam. Peut-être mën naa ko tax mu bañ ko gëm wala jëkkër ji weddi ko. Man foofu laay xalaatee.
Ah, loolu de dëgg la de. Ma ne ko loolu tamit dëgg la de, xam nga.
Xam nga sëy dafa sensible.
Waxuma la sensible sax, waaye li ngay waaj a boo wax nii aussi dafa rëy. Pour nga wax ko nit pour mu gëm ko aussi du évident.
Ko neexee mun ko daa bëgg a tas sama sëy. Man sama su boobaa ci anam bi ku góor ki la ñuy gën a gëm ka man.
C'est ça de, buñ ko xoolee ci Loolu tamit dëgg la, nañ waxante dëgg rek. Xam nga man boo ñëwoon ne ma sama jëkkër mu ngi baaraam sama doom bu jigéen, wax dëgg Yàlla, sans nga wan ma preuve yu concret, dinaa ci après dinaa ci bàyyi xel. Dina ma comme li ñu naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel, dina ma lëmmaañe sama xel mi, mais quand même du ma ko mën a gëm.
Waxee sama cousine bi, dañ ma benn solution moo fi am. Ma yaakaar ni man la naa la laaj ba xam boobu baax na.
Waaw.
Muñu ma dangay woo waa ji.
Nga enregistré ko.
Ma enregistré ko ni ko yow li nga fi defoon xale bi pour yow man fàtte naa ko.
Waaw, xanaa loolu.
Tegal daal dara ba mu jéem a wax loo xamante ne dinaa ci mën a téye. Muñ ma gëw man dina ko defaat ndax xam na ne gis nga ko foofu doo nga ko mën a jàppaatee.
Loolu tam c'est une excellente idée parce que kii gëmuma mu defaat ko, mais kii dafa soxla surveillance.
Waaw.
Utal preuve yooyu, ma chérie, mais de wuy ma gaawal nu mu gën a gaawee nga ut preuve yi, nga jox ko jabaram mu jug ci lii balaa muy trop tard. Parce que gis nga koo xamante ne bàyyiwul mindaan, bàyyiwul jànk, xaw ma bàyyiwul mindaan, bàyyiwul rakku jëkkër. Ma chérie, bàyyi ma ma duul s'il te plaît. Bàyyiwul mindaan, bàyyiwul kenn kenn kenn. Ku ñëw bëgg na taat ba bàyyiwul propre deretam, muy doom bi nga xam ne moo ko jur, doomam bu jigéen.
Liir, xale bu ndaw buy couche, nga jàpp ko, dindi couche bi, nokk fële, jël say baaraam bu xam nga ne xale bi taatam yi dafa yow, nga jël sa baaraam bu gën a ndaw di ko dugal comme ça, ça passera crème. Waa ji doful di xam na ne baaraam bu ndaw bii nga dugal ko ci taatu xale, yaay ji mun na ko bañ a seetlu. Doful, jinne tongalu ko. Nii lay def nag, xale bi di màgg, mu koy baaraam, di ko baaraam, di fooyee taatam yi, di ko jox. Va savoir ba xam ndax liir, xam nga ne loo ko jox mu nàmp. Yow xam nga ne liir, loo ko jox, loo ko tegal ci gémmiñam, mu commencé di ko nàmp. Va savoir ba xam jëlul bopp awra bi déjà di def. Li may wax ni dafa doy waar de, mais attention, bàyyi leen xel ci seen doom yi. Dafa am jigéen ñoo xam ne amuñu benn seddu. C'est vrai que papaam la, c'est délicat, waaye am na papa yoo xam ne seen lépp dikkul, ça va pas, parce que lii ku ko mën a def, yow sa lépp dikkul. Buñ la yóbbu sax kaso, nañ la yóbbu ca dof ya, parce que ça va pas.
Lii dafa bari ci fa léegi li ma koy gis te moom danaan tëdde ay doomu ndayam ñu mu bokkal yaay ak papa.
Du gis nga.
Lii léegi dafa bari, yaay yi dañuy war a xoolaat seen doom yi, ñi ma koy wax bari nañ.
Ma chérie, ma chérie, ñun daal comme lii moo urgent nii, xale bi damay bañ papa ji yàq ko, di ko baaraam ba muy dem ba mag mu koy tëddee, yaay ji de nang nangaaral rek. Defal le tout, ma chérie, nu mu gën a gaawee, s'il te plaît, nga ut say preuve, nga won ko yaay ji. Bu réagiré boppam la, bu réagirul, ma chérie, enregistrer nit sax c'est puni par la loi, mais jar na sax ñu yóbbu dem police, parce que am na jigéen ñoo xam ne dañuy protéger seeni jëkkër, dañuy protéger seen jëkkër de, sëy jaral na leen loolu. Yow boo ko déggee sax tu es choqué, mais am na ñoo xam ne sëy jaral na leen loolu. Dañuy dëgg seeni tànk, dañuy xam ne seen jëkkër ji mu ngi làmbaatu seen doom yi wala di tëddee seen doom yi, ñu dëgg ci seen tànk, continuer di sëy, mel ni comme si yëguñu ko, fekk lépp yëg nañ ko.
Ak rakku jëkkër yi tëddee seen jarbaat yi.
Kole, yow daal am nga lu la doy soxla.
Man kay bii laa bëgg a jàllale ba pare moom, bu fekkee bu ko conseil bi baax na, doon laajte baax mën naa kaa def.
Baax na waa, après andil ñu suite bi, dégg nga.
Waaw, ok bist, merci.
Voilà, de rien. Seydina ma xam.
Dafa tàmm di seetaan ay affaire vidéo yooyu, yaa ma gën a xam. Mais daawul baaraam boppam, daawul def yooyu, mais nee na bu ko daan def di seetaan yëg boppam. Mu dem ba am jëkkër. Nee na bu nekk ak jëkkër ji, bu ñuy def rapport moom du yëg boppam.
Bu ñuy laalante laalante.
Waa léegi bu ñuy laalante du yëg boppam. Mais tant que seetaanul vidéo yi daal, moom du mën a daanu. Affaire bi jaaxal ko, te nee na jëkkër ji fu nekk la mënee, mais daal moom bu yéegi ci kawam ah. Day mel ni ab leen boo ci teg rek muy lëngër lëngëri ci biir. Nee na du yëg daal. Affaire bi nag dem ba jaaxal ko, te moom nee na tant que seetaanul porno rek moom du yëg boppam. Loolu moo ko mën a kii satisfait. Mu xam dem hôpital wax leen ko, ñooñ tamit waxuñu ko dara. Ma ñu naa la woo laaj nan lay def ba loolu arrêté.
Sama xarit, beneen yoon boo ñëwee, xoolal, bul ne kaa bu danse, waxal am naa kaa rek, ñu daal di jàll ci kaa bi directement. Beneen bi ci des mooy, ma chérie, nga ne moom tant que seetaanul film laalante, jëkkëram mënu koo satisfaire.
Waaw.
Waa ana mu teg film laalante pour jëkkër ji mën koo satisfaire, luy problème bi?
Man dama yaakaar ne lim ko yàgg setaan, nee na depuis xale ba tey moom dafa tàmm setaan loolu.
Waa comme dafa xas ba accro léegi na néegam am na télé wala amul télé?
Am na télé nee na.
Télé bi am na Google wala amul Google?
Non, de sana maa leer.
Kaa nag dee ko topp ba mu sës, lii moo tax may bëgg borom kaa bi di ñëw.
Non, si téléphone am ñoo koy setaanee.
Non, bu fekkee am na kii wala mu kaste image du téléphone bu fekkee am na kii bi kaste noonu, mu kaste ko ci télé bi. Parce que écran bi moo dàq ñiy laalante di ko xool ci télé bi noonu. Xanaa xamoo loolu day yokk jom, nee ko na ko jàngal jëkkëram.
D'accord. Léegi man dafa am beneen bu ma jaaxal.
Góor ñu bari bëgguñu loolu. Beneen kaa.
Ah waa, beneen kaa ci kaw kaa bi.
Ok.
Sama jabaru papa.
Waaw.
Sama jabaru papa.
Waaw.
Moo am far. Léegi nag ay audio yi ñëw si man, dama xamul dama kay envoyé sama papa wala nan lay def.
Ah, bu waxuma loolu de, audio yi ni mu def ba egsi si yow?
Man newuma sax Sénégal, maa ngi Maroc.
Waaw.
Léegi kaa bi Sénégal la.
Waaw.
Dafa juumoon envoyé ma ko. Far bi la doon waxal, preuve yaa ngi nii, après maa ngi lay envoyé lépp.
Yóndee ma kay, ma dundal samay nopp waa.
Ma ngi nii léegi. Après ma wax ak sama rakk bi, sama rakk bi jël téléphone am def enregistrement, gis yëpp, ba am na ya nga xam ne nee na dina posone paa bi.
Waa.
Léegi nag ma xaw ma nan laay def, dama ko koy wax te boo envoyé audio ba bañ naa indil sama rakk problème, comprendre ma daal, xaw ma nan laay def.
Sa rakk bi, merci Abibatou mon bébé. Sa rakk bi noo koy andilee problème? Je comprends pas.
Moom moo jël audio yi si téléphone am.
Ah, attends, yow nga ne sa tante bi nga xam ne moom, xanaa sa papa ak sa yaay dañoo divorcé?
Waa, sëyuñu.
Ok, yaag sa tante juboo ngeen? Damay laajte rek.
Jubóowuñu, wax dëgg Yàlla.
Ok, léegi yow sa papa ak sa yaay dañoo divorcé.
Aha.
Sa papa takk benn jabar boo xam ne yéen ñaar amu leen benn affinité.
Déedéet.
Léegi nee nga sa xaaral rek ma chérie, s'il te plaît. Léegi yow nga ne sa tante dafa am ko, dafa am far. Ma ne la noo ko xamee? Nga ne ma da doon envoyé message bu doy waar faram, mu juum envoyé la ko yow.
Aha. Léegi ba bëgg plus de preuve, ba ni sama rakk bi, comme que yaa nekk ci kër gi, jéebal nga jël téléphone am envoyé ma preuve bi. Ngi nii yaay envoyé naa la ko. Léegi ba xaw ma nan laay def, dama su ma ko envoyé mën naa tas kër ga wala daal, xaw ma nan laay def daal.
Ma chérie.
Ah.
Est-ce que histoire bi demeewul comme quoi que ne yéen a cloné, soit ngeen cloné seen téléphone tante ji wala ngeen yàgg koo topp pour am preuve yi?
Non, moom moo juumoon envoyé ma audio bu mu doon envoyé far bi, ñu am si soupçon. Léegi bi si amee soupçon.
Ma chérie, sa tante boo Non, dama bëgg rek affaire yi ñu teg ko ci temps ak heure, yaa ngi comprendre.
Waa.
Dama xam ne sa tante joo xamante ne yéen ñaar juboowu leen, kon cela veut dire seen wax bëriwul, bu dee di ngeen wax sax. Problème bi loolu la. Yow sa tante boo xam ne du chaque jour ngay envoyé teg moom message, comme par magie nii rek, comme par hasard nii rek, moom juumul ci bés si mi nga xam ne chaque jour mu wax ak moom, bés si sëram, juumul ci jëkkëram ji nga xam ne chaque seconde jëkkëram ak moom ñuy envoyé message, juumul ci yaayam ak papaam mi nga xam ne bu leen déggulee ba dégguleen ay une semaine, 2 jours, 3 jours, mu juum ci koo xamante ne balaa mu bu ko déggee ren, balaa mu koy dégg déwén. Ma chérie, luy li?
Billahi wallahi, lii la demee, Yàllaa ko weer rek, musuma ko yaakaar sax, c'est bon.
Moom ci trompé sa papa kese la yam, nañ ko ko nangul, histoire am la, histoire am la. Ci trompé ci message kese la yam, trompé innocent wala trompé ku tëddante.
Tëddante mu ngi vocal yaa ngi di envoyé daanaka kay.
Ah yow xaaral ma déglu, wuy leen ma 5 secondes ma déglu, mais parce que franchement fi mu ne nii dama dañ kumpa, sama jikko la. Ah, waxuma loolu, sama gaañi, kaa am na de, kaa am na, kaa am na. Ma ne ko kaa am na, xaaral ma woowaat xale bu jigéen bi. Non, non, kaa am na. Allo?
Allo, oui.
Waa ma chérie.
Aha.
Kaa am na de.
Am na kay, moo tax yow rek laa ci wóolu.
Li ngay wax ak li may wax du benn de.
Xoolal la.
Ma chérie.
Aha.
Lii nga ma yóndee nii du vocal.
Aha.
Lii appel bu ñu enregistré la. Luy li?
Aha.
Ah ma chérie. Ah, nu mu fa demee noonu?
Non, donc moom laa lay expliquer. Dafa juumoon envoyé ma ñaari vocal. Léegi bi mu juumee envoyé ma ñaari vocal yi, loolu am ci bu supprimer ko. Léegi si laa la wax, dama yabal sama sœur kooku pour ñu xool téléphone am.
Waaw.
Léegi nag si la ñu amee yii nii.
Nu ngeen amee lii nii?
Sama sœur boo jël téléphone am def ci mode enregistrement.
Fulani, merci mon bébé, c'est gentil.
Léegi nag après si la récupérer lii envoyé ma ko.
Nan ngeen amee enregistrement yi nga ne?
Sœur moo jël téléphone am def si mode enregistrement.
Mu teg ko fan?
Parce que preuve lañ bëggoon.
Non, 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 fan la ko teg ba affaire bi, parce que affaire yi dafa leer ba mel ni nit kuy wax dafa tiimale téléphone bi ñii di wax. C'est ça qui m'intrigue.
Non, non, comme ma lay woo téléphone nii, def enregistrement bi ci biir téléphone bi, muy dem direct, doo ko xam. Léegi day nekk ci kii bi, place musique yeeg yooyu.
Ah ok, da ngeen def enregistrement d'appel ci téléphone am moom. Da ngeen télécharger application bi, enregistrement d'appel.
Noonu lañ ko def, waaw.
Ah waaw, bu fekkee loolu la, c'est logique. C'est vrai que enregistrement d'appel day enregistrer appel bu dugg rek, da koy capter rek, commencer ko enregistrer. Waaw, parce que affaire yi daf ma commencé woon intrigué, pardon, je voulais comprendre nan ngeen def parce que c'était pas logique pour moi.
Parce que femme bi dañ ko partagé live bi, tantaam jooju dañ ko partagé live bi pour bu xamee ko noonu. Kon dañ ko partagé live bi ba dañ ko partagé waate live bi, te kooku boo ko ëpp pexe foofu am jëkkëram am far, koñ bi ñëpp a ko xam. Mais dañ siy bës gees. Su ma sañoon nag mu bàyyi mu sedd, jël lépp sànni ko ci poubelle bi.
Yow noo Maa lay dégg kay.
Yaa may dégg bés?
Nga ne tante ji moom lañ partagé live
ko doolaa dañ ko partagé live bi.
Moom mënuñu ko partagé live bi parce que ndaw si nee na tante ji mu ngi ci biir live bi, kon kooku mënuñu ko partagé.
Tante ji dañ ko wax live bi.
Ci la kon looloo tax mu dugg si kon.
Daw yeeg ba ni ko waxee live bi mu daw yeeg live PV bi, noonu la ko koy waxee, bu def ay pexe ba xam ci. Te tante ji moo ko ëpp pexe foofu, parce que su ma sañoon mu bàyyi noonu, parce que xale la, amagul jëkkër.